Yéenekaay yi.
Li ci yenn kaay, dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu ab dëkk yëngoo ba garab yey fàq suuf say jëlaa ñoo, tubaab naan ko séisme, moom la journal L'Observateur xëy di méngale ak li gendarme yu section recherche bu Colobane feeñal. Ubbil yéenekaay bi. Ab réseau bu ñuy waxal blanchiment capitaux la gendarme yi teg loxo, dib réseau international. Waa ji ne woon responsable opération internationale bu banque bii di BOA. L'Observateur nee nañu moom la ñuy wax ne mooy cerveau ba. Teg nañu ko loxo, moom ak yeneen 16 yi ñuy jàpp ne ay complice lañu. Ci ñoom, yéenekaay bi nee nañu am na ci ab fiscaliste, am ci ab administrateur civil, am ci artiste comédien, am ci ab docteur vétérinaire, am ci ab agent administratif. Ñoom ñëpp la ñu defeere ca kanamu juge bu cinquième cabinet d'instruction bu pôle judiciaire financier. L'Observateur dem ci ba di ñu xibaar xaalis bu toll ci 1 milliard 67 millions ak lu teg yu daan jóge bitim réew, ñu koy dugal ci compte bancaire du nekk ci réew mi ak ay justificatif yu baaxul. Mu di xaalis boobu, journal bi nee nañu buñ ko mësaan a jële bitim réew dugal ko ci compte banque yu nekk ci réew mi, dañu koy génneewaat lenn li ñu nëbbu ko, la ca des ñu blanchir ko ca Kër Massar, ca Tivaouane Peulh ak ca Tëngéej. Coow leneen di coowal borom ñaari tur yi. Journal Les Échos nee nañu enquête ba ñu cee def, heure bu ñu xëyee dégg ca lu jar dar gémmiñ. Bi xewoon ca Yëmbal Sud, juróomi nit yee ñu ci jàpp, journal bi nee nañu ñoom ñëpp nangu nañu ci enquête ba ne ay góor jigéen lañu. Cheikh di boy bi lépp démarré, moom nee na mënatu koo muñ. Moom Cheikh ab góor jigéen la buy joxe boppam presque tout le temps. Agent Sénélec bi ñu jàpp keroog ca Mbàkke, Les Échos mi ngi ñuy wax ne wax na li mu doon séq ak As John. L'Observateur nañu ci juróom benn nit yi ñu jàpp ci Yëmbal Sud, kiñ ci testé mu positif ab chauffeur la bu toll ci 41 at. Journal Tribune di ñu yeggee ci xët mu njëkk benn waay bu doon jéem a xaru ndax tudd gu ñu koy tudd ci coowal borom ñaari tur yi. Waa ji ab médecin la buy liggéey ca Centre national transfusion sanguine. Nee nañu faru Pape Cheikh Diallo la woon. Moom waa ji di médecin bi da doon jéem a génn réew mi, dem aéroport, ñu tëye ko. Ci la dajale ay comprimé yu bari wan na ko ngir doon jéem a xaru, ba jamono ji ma nga réanimation. Source A xëy di ñu wax yeneen dégâts yoo xam ne coowal ngóor jigéen di ci réew mi indi na ko, ndax ñi ci média yi taxawe. Yëral xët mu njëkk journal bi, mi ngi ñuy wax ne fu ci mel ne ca Matam, ña fa amee doomu jàngoro sida, ñu bari ci ñoom seen xol neexul, seenu fi toogatul. Dem nañu sax ba ñemeetu ñoo dem di defi seen suivi ngir ragal ku leen sajj xeef, maanaam di leen stigmatiser. Am sax ñu wax ci enquête ba ne gis nañuy changement ci doxalinu ñi leen di faj. Ci ñi enquête ba dajal, Source A nee nañu 25% ci ñoom jamono ji dañuy làqatu ngir bañ ñu xamal leen, 21% ci ñoom ragal a wax li leen dal, 18% ci ñoom am kersay wax li leen dal, te dara waralu ko lu dul médiatisation gi am ci mbiri Pape Cheikh Diallo compagnie ak ni ci média yi doxaleeg li ñuy wax ci feebar bi. Benn dëkk ñaari gaar di kees, yéen kay yu bari xëy nañu fa gaare tey di xaar bu sub 4 avril di suba feetuk indépendance. En avant marche mooy li Soleil national bind ci xëtamu njëkk, boole ceeg di ñu fàttali ne 66e anniversaire indépendance gi, Thiès moo koy daloo ginnaaw bi fi amoon 1979. Dëkk ba waaj na ba ni sugg ngir dalal président national Bassirou Diomaye Faye ak ay ganam, ku ci mel ni président bu Gabon Brice Oligui Nguema. Journal L'Info nañu Kees jël na rendez-vous ak histoire. Diomaye mi ngi xàll aw yoonam. Walf Quotidien moo ko bind ci xëtamu njëkk. Li muy waxtaane mooy tinki tànk bi ab coalition di Diomaye président taxawal. Point Actu nañu coordonnatrice bu coalition Diomaye président di Aminata Touré moo ko taxawal. Ñu ràññee ci tinki tànk ba ay boromi bopp ñu ci mel ne moom Aminata Touré, maître Abdoulaye Tine, madame Léna Sène ak i ancien directeur général ak i ancien patron yu commandement territorial. Maître Abdoulaye Tine di leeral ci xët mu njëkk Point Actu ne tinki tànk bi ñu taxawal du ab gouvernement tey du ab organe de contrôle. Na leer, ak kuréel la gu dajale ay boromi xam-xam yuy xalaat ci njariñu réew mi. La Sénégal nañu ñoom waa coalition Diomaye président, li ñu bëgg ci seen tinki tànk gi ñu taxawal mooy jële ci pénc mi wax ju ñaaw, ay saaga ak i xastante, indi fi waxtaan, xeltu ak sottante xalaat. Journal Enquête tudde ko ay plan yu Diomaye président. Moom président Diomaye Faye, Réew mi Quotidien mi ngi koy xibaar ne pacte stabilité sociale bi ñu tëggoon ci réew mi tas na, pacte ba dog na. Moo waral liggéeykat yi fas yéene wàcc ci mbedd mi 8 fan ci weeru avril ngirub doxum ñaxtu.
DSL bi teewar marque yi mag yi di Inco ak Dekaki.